فصورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره عظيم. ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بسفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki daara ji Sayrul Abad, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di nuyu kilifa gi, nuyu mboolem mbokki taalibe yi, di ñëwaat ak yéen ci suñu darsu bi di al yaqutatul farida. Bisu àllarba bu jot ñu ci ànd ak seen mbokk, seen taalibe Katim Touré. Ñi ngi mujjoon a jàng fu borom téere bi di jàngee di wane ne Sidna Seex mooy waasita mbindeef yi yépp, ndax lépp lu jógee ci pey Yàlla bi, jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si lay jaar. Lépp lu jógee ci jëmmi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, anbiya yi ak mursalin yi ci lay jaar. Lépp lu jógee it nag ci jëmmi anbiya yi ak mursalin yi, ci jëmmi Sidna Seex radiallahu anhu si moom lay jaar. Sidna Seex radiallahu anhu moom moo koy jël ci saare ko ci mbooleem mbindeef yi. Sidna Seex moo koy jël ci saare ko ci mbooleem mbindeef yi. Mu wane woon ne it nag Sidna Seex maqaama boobu li muy kawe kawe taxul na mu jot maqaama anbiya yi ak mursalin yi, bal sax maqaama anbiya yi ak mursalin yi suñ defoon benn tëjali lu toll ni laxsa mu ñeel Sidna Seex, kon Sidna Seex dana far ba ruy ba jeex tàkk, lakk ba jeex tàkk. Waaye it ci darsu buy weesu waxoon nañ it ne Sidna Seex maqaamam bi kawe na kawe goo xamante ni mafatihul kunuus yi ak xutbu yi ak bépp wëllu Yàlla mënoo seen sax maqaamam Sidna Seex radiallahu anhu. Léegi nag tey ñi war a jàng fa nisbatu lil aarifina ka nisbatil xawaasi lil haamati lurut bi xatmi xadmatin. Mu ne Sidna Seex radiallahu anhu fa nisbatuhu, nisbaab Sidna Seex radiallahu anhu lil aarifina ñeel aarifina yi, ka nisbatil xawaasin, mu ngi mel ni nga askane xaasi lil xaamati ñeel xaami li rutbati xadmatin ngir kawek martabaab xaatimul wilaaya boobu xam ne wilaaya ñaar la, xaas ak xaam. Wilaaya xaam mu ngi dalee ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Iisaa moo koy tëj. Wilaaya xaas mu ngi dalee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba ci Sidna Seex moo ko tëj. Kaweek maqaama boobu mu tëj wilaaya, kawe gim kawe moo tax mu gën a kawe xaami, mu gën a kawe aarifin yi, comme ni nga mën a jël di comparer xaasi ak xaami, distance boobu nu mu soriyee noonu la Sidna Seex mel ak aarifin yi, donte aarifin yi seen maqaama kawe na radiallahu anhu. Mu ne nag maqaamuhu, maqaama Sidna Seex la yadrihi, kenn du ko xam illa Muhammadun, ludut Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loxo ñeexal na Sidna Seex fi muhammadiyatu, ci xaqiqatul muhammadiya, xayru waqfatin, gën ci waqfa, muy gën ci muqaabala, muy Sidna Seex radiallahu anhu. Am na maqaama boo xam ne amul kenn kenn ku ko xam ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci xaqatul muhammadiya Seydina Seex am na fa taxawaay, am na fa nisba boo xam ne keneen amu ko fa. Te loolu moom la Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu di wéy ne: inni bi matika asdo innahu nusuku fa innaka alxatmu wal maktumu wal maliku ko timta fi hadratil xaqi laysa siwal muxtaari yadrika la insun wala malaku lakin tajalayta lil akwaani jumlita is anta anta wa minkal fulku wal falak. Kon dañ ko nëbbu nëbbin boo xam ne amul kenn ku ko xam ku dul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, du nit, du jinne, du malaaka, kenn xamut ko. Moo tax mu ne maqaamoo la yadrihi illa Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne loxo fii muhammadiyati xayru waqfatin walaysa lil aqtaabi, dédd ñeel aqtaabi, wala mafaatihin, du caageen mafatihul kunuusi bihaa ci taxawaay boobu Seydina Seex am ci xaqatul muhammadiya, kenn amut ko. Allahu Yàlla nag xassahu moo ko jagleel bi fadlin ci ngëneel wa minatin ak xiwal. Yàlla suñ borom nag saalika bi fadlullah moo ko defal Seydina Seex radiallahu anhu, waaye nag amul keneen koo xam ne am na dëgg-dëgg li Seydina Seex radiallahu anhu xam. Loolu nag bu ko waxee nit ki xelam mën na kaa yóbbu ci mu daj la Uways Xarani waxoon Sidna Omar ak Sidna Aliyin biñ taseeg moom, mu ne leen: yéen de lam taraya min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam illa zilluhu, yéen gisu leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul keram gi. Xam nga ci xutbi mafatihul kunuus yi Uways di ñàkk nga saqal daj nga ne ah kooku de maqaam bu kawe bu mu amoon nangam, kanaa kooku moom am na taxawaay boobu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon, moo ko fàttali woon, digaloon saxaaba ne bu ngeen tasee moom na ngeen sàkku ci moom ñaan te ngeen sàkku ci moom njéggal. Xel mën na koo daj. Gaa yi bi leen Uways na lay ngeen de gisu leen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul keram gi, pour wan la maqaama Seydina Seex ni mu kawee ak ni muy décorté mbiri. Gaa yi na ko donte Abubakar Siddiq, mu ne wala Ibnu Abi Quhaafa, donte Abi Quhaafa la sax gisul yonent bi lu dul keram gi la gis ci moom. Léegi nag ku dégg wax ji da ngay foog ne Uways yeggoon na ci géej ak xaqatu muhammadiye taxawaay boo xamante ni moom it keneen amul ko ci wala nangam ak nangam, waaye Sidna Seex radiyallahu anhu nee na Uways bi muy wax li tegtalewu ne dafa taxaw ci xëynu xaqiqatul muhammadiya, waaye dafa nekkoon ci géej ak maarifa di dox pour jéem a yegg ci géej ak xaqiqatul muhammadiya, waaye nekkutoon ne daf ci yegg. Mu ne géej ak xaqiqatul muhammadiya amul kenn ku am aksi, fala matmaa fihi ahadun bi wajhihi wala xaalan, kenn amul aksi pour yegg si. Mu ne ci loolu nag ci la Uways Abi Yasid al-Bastaani waxe woon ne xustu lujjatul maarifa talabaha lil wuqufi ala xaynil xaqiqatul muhammadiyati, maa ngi xuus ci géej ak maarifatu billahi pour bëgg a dem taxaw ci xaqiqatul muhammadiya, waaye géej ak xaqiqatu ma muy xaqiqatu muhammadiya dem ba yegg ci aynul xaqiqatul muhammadiya, kooku kenn amu ci ak ci kudu Sidna Seex radiyallahu Uways lu muy rëy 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 maqaama taxawutoon ci loolu. Kon nga gis ni la ko Seydina Seex radiyallahu anhu di décorté, nga xam ne dëgg-dëgg maqaamaam kawe woon radiyallahu anhu. Mu ne walaysa lil aarifi wusulu maqaamihi wa qad saraxa nabi bisa li wasilati. Walaysa lil aarifi dédda ñeel aarifi billahi wusulu joti maqaami maqaamam Seydina Seex radiyallahu anhu. Te loolu de waqad saraxa leeral na ko annabi yonent bi bisa ci maqaama yooyu lil wasilati ñeel sama wasila Muhammad Nasib, mu ne sama wasila mu Seydina Seex radiyallahu anhu. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ci ay waxam yu bari radiyallahu anhu, yàlla ñu ko Yàlla fayal. Kon Seydina Seex radiyallahu anhu Te loolu boo ko waxee, borom téere bi toujours waxi Seydina Seex rek lay nekk di wëy. Lum bayit bu mu la indil ñaar rek, boo ko xoolee mu ngi tolloog benn wax ci waxu Seydina Seex. Ndax Seydina Seex moom moo waxoon ne inna maqaamana indallahi fi laaxirati laa yusiluhu ahadun min al awliyaai wala yuqaaribuhu la min kibari sahni wala min ziqari, wa inna jamia al awliyaai min asri sahabati illa nafqi fusuuri laysa fihi man yasilu maqaamana. Seydina Seex mu ne suñu maqaama ci Yàlla sa àllaaxira laa yasiluhu ahadun min al awliya, amul benn wëliyu bu am accès pour yegsi si, du caageen wëliyu bu jege, amul ku màgg mbir wala ku ndawe mbir, kenn. Mboolem awliya yi nag la ko dalee si jamono saxaaba yi ba kere ñuy wal buftu bi, amul kenn koo xamante ni man yesilu maqaamana dana joti ci sin maqaama boobu. Kon loolu Sidna Seex radiyallaahu anhu. Kon bu waa ji waxee ne walaysa lil aarifi wusulu maqaamihi wa qad saraxa nabi bisa lil wasilati, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Sidna Seex, mu ne amul benn wëli Yàlla boo xam ne yomal xiyaam dana mën a joti si ne maqaama bi, moo xam sa mbir rëy wala mu ndawe nga jege, kum mënta doon, amul kenn koo xam ne mën naa joti ci maqaamam Sidna Seex radiyallahu anhu. Loolu nag suñ ko waxee, nit ki mën na koo dégg ne ah, kon dañ bëgg a wax ne Seydina Seex moo gën a kawe maqaama saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Borom téere bi ne la déet, loolu nag dañ ciy génne saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax saxaaba yonent bi beneen demin la, dana ko jàngale ci kanam. Ñu dem, mu ne nag si waa saxbin bam des nag saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom faasoo gañe nañ bi nabi bil munaa ci mébét wa sahaadatin ak texe, bi nazarati waccil Mustafa wa suhbatin, ci xool kar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lim la wax nii ne sin maqaam bi amul kenn kuy am ak ci yegg si, amul ku ñëw jote nangam, génn ci nag saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom texe nañ, am nañ seeni mébét. Ñoom lu leen may lool ci gis kar kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di xeex, di xare, di toog ak moom, di lekk moom, di naan ak moom. Loolu moo leen may liñ am. Kenn du ñoom, bu leen nattale sax ak Seydina Seex radiyallahu anhu. Xool kar kanam yonent bu tedd boo xam ne ku ko gis texe te dootoo texe di ba faw. Moom la Busayru da wax ne laytuhu xassani bi ruxyati wajhu saala an kulli man ra'aahu saqaaw. Yellante xoon mu jagleel ma sax gis kar kanamam bu tedd boo xam ne dana dañal képp ku ko gis ak texe di. Busayru ci xam si ya xel mën naa dañ ne waa Abo Jahlin, Abo Lahab, nangam nangam, ñoom kanaa gisuñ? Ñu ne déedéet, ñooñu jirimu Abo Taalib bi lañ gisoon, waaye gisuñ Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, moom la borom téere bi da wax ne fala matmo fi nayli fadlil sahabati wa darki maqaamihim li kullil xaliqati, fa ahmaluna maahum kama qaala sayquna ka tayril qataadati maa dabibi namlati. Mu ne fala matmo, du xemem, bul xemem, li kulli xaliqatin, bépp mbindeef, fii naylil fadli, ci amu ngëneel saxaabati, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa darki maqaamihim, ak jot seen a maqaama. Ndax kat ñoom fa ahmaaluna, suñuy jëf, maahum, buñ ko xoo comparé ak ñoom seen ak jëf, kama qaala sayxuna, comme na ko suñ sëriñ waxee, muy sidna Seex Muhammad Nasif, mooy wax mu ne ka tayril qataadati, dafa mel ni njanaaw bu ñuy wax qataada, maa dabibi namlati, ànd ak yukkatu xorondong, noonu la mel. Kon saxaaba yi seen a ngëneel kenn mënu ko xees ak keneen, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo am pouvoir boobu. Yàlla moo leen wax ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Loolu saxaaba yi dañ ci bokk, ngëneel googu ñoo ko am. Ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna Allaha istafa ashaabi ala saairi alamina siwa nabiyina wal mursalina. Yàlla mooma tànnal samay saxaaba ci mboolem xaalam bi bam des yonent yi ak anbiya yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne ci saxaabaam bi ne ashaabi ka nujuumi bi ayyuhum ihtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi dafa mel ni biddiw, koo ci roy rek daal di jub.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it moo waxoon ne xayrukum xarni suma lasina yoloonum suma lasina yoloonum, te xarnu bi gën ci xarnu yi mooy sama xarnu bi, topp ba ci topp, te xarnu bi gën ci xarnu yi mooy xarnu yonent bi, moom ak saxaaba mi dañ ciy bokkaale. Kon dañoo am ngëneel yoo xam ne keneen amut ko. Ñoom ñoo fekkee jamono yonent bi bi alquran di wàcc, ñi koy jàng, ñu fexe ba wattu ko ba nit ñi jot ci. Ñoom ñoo xeex, ñoo aar diine ji, ñoo yigiti baatab laa ilaha illallah, feeñal dëgg, suufeel kéeféer. Loolu yëpp saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko am. Moo tax mu ne nag bul xiyaas mukk, bul xemam sax jot maqaamaam saxaaba yi ak seen a ngëneel, ndax ñun suñuy jëf ak ñoom seeni jëf, comme ni ko Seydina Seex radiyallahu anhu waxe woon. Wax naa ne borom téere bi toujours rek waxe Seydina Seex, ndax Seydina Seex moo waxoon ne amaluna ma amalihim ka masil namlati maha surxati tayraana xataada. Mu ne suñuy jëf boo koy comparé ak jëfi saxaaba yi dafa mel ni gaawaayu picc moom ñuy wax xataada ak doxu xorondong. Ñun jàppal ne ñun ñooy ay xorondong, saxaaba yi ñoom ñooy piccam xataada. Piccam xataada dafa gaawoon a gaaw ba nga xamante ni wax nañ ne su xëyee ci waxtu wi jant bi di fenk, par exemple ay 7 heures yooyu mu xëy dem uti ndox wala lu mu xolal doomam yi pour ñu lekk wala ñu naan, mu ngi dellusiwaat ci waxtu yoor yoor, par exemple nga ne ay 10 heures 11 heures. Buy dikk distance bi mu dox, ñu ne buñ ko nattee toll na lu toll ni 20 guddi. 20 guddi mooy 5 fan, ndax guddi gi 12 heures de temps la. Ñu ne dana delluwaat ci waxtu sawaal, dellu doxaat distance bu tollu, dellu dellusiwaat, loolu dafay tolluwaat 20 guddi. Kon benn moom ñaari xëyam rek, ñaari xëyam, xëyam bi ak ngontam gi rek, loolu doxu 10 fan la. Doxu 10 fan par exemple tey ci benn bësam bi, su fekkoon ne xorondong nar na koo dox ba wattu dundam gi dana ci jeex te du jaaxal loolu. Pour wan la gaawaayu piccam xataada nim gaawee, mu ne saxaaba yi seen dox si Yàlla noonu la mel, ñun ñuy ay xorondong di yukkat ci kaw suuf ni ñu yéexee. Kon loolu boo doon xiyaas seen ak ngëneel ci ñun, kenn mënu koo nattale. Radiyallahu anhu. Seydina Seex taxawaay boobu la xam laajoon nañ ko itim waa xutbu fardu jaamio mook saxaaba bi gën a néew martaba, kan moo ci gën a kawe maqaama si Yàlla? Mu ne saxaaba bi gën a néew martaba si Yàlla moo gën a kawe maqaama fuuf fardu jaamio bi. Te xoolal fardu jaamio maqaamam ni mu kawee ak ni mu riisi, radiyallahu anhu. Kon saxaaba yi kenn du leen nattale ci foofu. Moo tax laajoon nañ ko benn waay muy Abdullah Ibnu Mubarak. Abdullah Ibnu Mubarak, waaw kay, Abdullah Ibnu Mubarak dañ ko laaj ngëneelal maanaam Muawiya, xan Omar bun Abdul Aziz wa Muawiyatu radiyallahu anhuma ayyuhuma afdal. Dañ laaj Abdullah Ibnu Mubarak na ko waaw, Omar bun Abdul Aziz mi nga xam ne dafa baaxoon a baax bañ koy tuddee xaamisul xulafa ak Muawiya, ñoom ñaar kan moo ci gën? Radiyallahu anhuma, yal na Yàlla gërëm leen. Bul fàtte ne nag Muawiya saxaabaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Xaamisul xulafa muy Abdullah Omar bun Abdul Aziz, kooku taabiin la, waaye baaxam dem na bañ koy wooyee xaamisul xulafa, juróomeelu xalifa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu laaj ko Ibnu Mubarak, ñoom ñaar kan moo ci gën? Ñoom ñaar kan moo ci gën? Ibnu Mubarak mu ne alxubaaru lasi daqala fi anfi farasul muhawiyati fi xaswatin xasaha ma rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam afdalu min 100,000 Omar bun Abdul Aziz. Allahu akbar. Ibnu Mubarak nee na poussière bi nga xam ne dafa naaw dugg ci paxu bakkanu fasu Muawiya ci xare boo xam ne xare na ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën 100,000 yoon Omar bun Abdul Aziz. Waxul Muawiya de, poussière bi nga xam ne dafa naaw jógee ci xare boo xam ne Muawiya xeex na ko ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na poussière boobu naaw dugg ci paxu bakkanu fasu Muawiya yi moo gën Omar bun Abdul Aziz 100,000 yoon. Kon kooku Lu muy baax baax baax, duñ wax ne mukk moo gën saxaaba yonentu sallallahu alayhi wasallam, ndax ñoom Yàlla moo leen wax radiyallahu anhum wa radu anhu, salika liman xasiya rabb. Dégg nga? Kon liñ la bëgg a wax rek mooy may Sidna Cheikh li muy rëy rëy rëy, bul dem ba foog ne moo gën a kawe maqaama saxaaba yonent bi wala yonent yi. Déedéet, bul wax loolu. Yow waxal li Sidna Cheikh wax, ndax nit ñu bari xamuñu masiya ak afdaliya muy ngëneel. Moo tax borom téere bi ne la fa kam min masiyatin lahu wa karamatin tawaqaf tawaruhan xan afdaliya. Mu ne fa kam min masiyatin nag, dëgg-dëgg bëri nag bu mu amee ak may moom Seydina Seex loo ñeel Seydina Seex wa karamate ak karama mooy xarqul aada. Waaye nag karama Seydina Seex lu muy bëri bëri bëri, masiya mayam yi lu muy bëri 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 bëri, mu ne tawaqaf na nga taxaw, tawaruxan na nga sàmmu, bul wax mukk xan afdaliya ne moo gën saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bul ko wax. Ndax fala taqtadi masiyatun afdaliya wa yoojudu fil mafduli xayrul masiya. Mu ne fala taqtadi du waral masiyatun ak may, afdaliyatu ak ngëneel. Nit mën naa am ak may waaye tegtalu ne nag yow yaa gën, ndax wa yoojudu léeg-léeg nga fekk xayru masiyati gën ci masiya fil mafduli ci kuñ gën. Te loolu mën nañ ci joxe exemple yu bari. Mu ne nit ki am ak may ci Yàlla tegtalu ne moom moo gën, ndax Yàlla mën na ko jagleel may gi te fekk keneen amul may googu te keneen kaa ko gën. Ndax léeg-léeg nga fekk nit am ak may te fekk ku ko gën fuuf amul may googu. Misaal bi gën a gàtt, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na Omar bun Xattaab mbedd moom jaar seytaane daw mbedd moom, te yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul ko. Ndax da ngay wax ni Omar moo gën yonent bi? Déedéet. Soo demee ci Babacar am na may gu mel noonu, soo demee ci Osman, soo demee ci keneen ak keneen. Misaal, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toog na benn bés, mu ne Yàlla ci nelawam Yàlla wan ko àjjana, muy wirifi àjjana. Bi muy wirifi àjjana mu dégg ay tàll yuy tëppatal ci kanam, mu ne waaw kooku kan la? Ñu wan ko mu nekk di Bilaal. Mu ne waaw sama waa ji moom nan la def ba jiitu ma fi àjjana? Bi mu xëyee mu xoo Bilaal mu ñëw, mu laaj ko na ko waaw yow démb Yàlla dafa ma may benn masahad ma doon wirifi àjjana, mais dama la fa gis, ana ban jëf ngay jëf ba war ma mën a jiitu àjjana? Bilaal na ko ah man de xaw ma ko, en tout cas daal waxtu ma ñàkkee njàpp moom danaa yeesalaan njàpp, te su ma jàppee danaa julli ñaar raak. Yonent bi na ko kon yow may gi lii moo tax, mais ndax loolu da ngay sukkandiku ne Bilaal moo gën yonent bi? Déedéet, ak masiya la radiyallahu anhu. Naka noonu itim yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci xadis boo xamante ni nee na inna lillahi ibadan laysu bi anbiyaai wala suhada yuxbituhum anbiyaau wa suhada li makanatihim min Allahi azza wa jalla, ci beneen riwaaya li qurbihim anillahi tabaraka wa taala. Mu ne Yàlla am na ay jaam yoo xamante ni duhun anbiyaau duhuñ suhada, mais Yàlla mais suhada yi ak anbiyaa yi dañ leen di ñee ngir seen daraja ak seen wàccuwaay ci Yàlla wala seen ak jege Yàlla. Ndax jaam ñooñu da ngay toog ne kon ñooñu ñoo gën suhadaa yi, ñoo gën yonent yi? Déedéet, almasiya la, muy may ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala daf leen ko may, mais tegtaloo ne nag ñoom ñoo gën anbiyaa yi ak suhadaa yi. Déedéet, ñooñu leen gën fuuf yoon radiyallahu. Léegi nag bu fekkee ne nit ki xàmmihut yi, mën naa dem ba foog ne saxaaba yi wala nangam Sidna Seex moo leen gën a koy maqaama, wala ñii ñoom ñoo gën yonent yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Déedéet. Ak ci it yeneen xadis yoo xamante ni nit ki mën na koo fekk ci téere, lu mel ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sama xeet yi dafa mel ni taw, xamuñ taw bu njëkk bi mooy jëriñ wala bu mujj bi mooy jëriñ. Ñu ne loolu mooy xeetu yonent Yàlla Muhammad ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi. Nga jàpp ne kon xeetu yonent Yàlla Muhammad ñu mujj ñi am na ñoo xamante ni sax ñoo gën ñu njëkk ña, loolu it erreur la. Lim la bëgg a jàngal rek mooy kene dana am ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mu amoon ci ñu njëkk ña, ñu mujj ñi ñu baax lool képp. Naka noonu da nga fekk ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam muy jàngale ne di wax saxaaba yi na leen dana am nit ñoo xam ne ci mujj jamono dana ñëw, ñoom benn jëf buñ jëf dafay toll 50 jëf ci seeni jëf.
Ñu ne ko saxaaba yi ñun nga wax wala ñoom? Mu ne ñoom laa wax, ndax ñoom bu ñu jëfee benn jëf ji, benn jëf boo dafay weccee ko 50 yéen bu ngeen ko jëfee. Loolu bu fekkee da nga koy jàng, da ngay jàpp ne kon ñooñu dañoo gën saxaabaay yonent bi, fekk du gën, mais ak may la gu Yàlla jagleel ñooñu di ñëw ci mujj jamono ak situation yi jamono, Yàlla multiplier leen loolu, waaye tegtu leen dañuy gën saxaaba yi. Naka noonu da nga ko fekk ci salaatul faatiha tey mu gën mbooleem salaatu yi ko jiitu woon, mbooleem salaatu yi ko jiitu woon, mais loolu may la gu Yàlla defal salaatul faatiha, waaye tegtale wut ne nangam ak nangam dañuy baax wala nangam, déedéet. Lu mel noonu dañuy lor ñu bari suñu doomi bàjjen. Boo ko toppee dafay bari, dafay bari, dafay bari. Waaye xalaa kulli liñ la bëgg a jàngal mooy yonent yi am nañ may ci Yàlla goo xam ne keneen mënu ko am ku dul yonent yi. Saxaaba yi am nañ daraja ak maqaama boo xam ne ci Yàlla keneen dootu ko amati ku dul saxaaba yi. Seydina Seex am na may ci Yàlla, may goo xamante ni keneen du ko amati ci wëllu Yàlla yi, ndax loolu Yàlla moo ko ko jagleel. Moo tax mu ne fa kam min masiyatin lahu wa karamatin tawaqaf tawaruhan anil afdaliya fala taqtadi masiyatun afdaliya wa yujudu fil mafduli xayrun masiya. Su ko defee ñu daal di taxawandi foofu, darsu baa ngi waaj a gudd. Lu jub ci baaxu Yàlla la, lu dëng si ñun ñi xeebu ñi la, lu doon suñu yéene rek mooy mujj baax rafet. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp. In uridu ila al islam mastataatu ma tawfiqi illa billah, wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
La ilaha illallah.